Képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV, ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bës cloche notification bi, ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.
Xalifab Sëriñ Daarul Xasan, suñu borom may ko fan wu gudd lool ak wér, ba yéeneem ci lislaam mu àggale ko, ànd koog mboolem julli, ànd koog mboolem taalibe yépp. Bokk yi, fédération bu Jamaatu Ahibba wa Cheikh Al Hasan ci njiital Sëriñ Abdou Ndiaye Wilaya ñooy dellu am mbégte teewaat ak yéen ci jotaay bu am solo bi nga xam ne baaxoo nañ di ko amal at mu jot ci bi ñu tollee ci waxtu wi ngir di ko waaje màggaluk Sëriñ Daaru Xasan. Ñuy ñaanal jëwriñ ji ak mboolem ñi mu àndal ci liggéey bi, Yàlla na suñu borom sàmm leen te aar leen. Kon dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek, ñu ñëw ci waxtaan bi. Waxtaan bi dañ koy tënk ci ñeenti kàddu. Kàddu gu njëkk gi dinañ ci ànd ak Serigne Khadim Ndiaye al imam, muy wax ci turu fédération bi, maanaam kàddu secrétaire général, leeral liggéeyu fédération bi ci boppam ak bànqaas yi ko say bànqaas yi mu àndal yépp. Ñaareelu kàddu gi, kàddu gu waa biti réew lay doon, dinañ ci ànd ak Serigne Mouhamadou Ndiaye Taif. Ñetteelu kàddu gi, kàddu président bi ci boppam lay doon, muy Serigne Abdou Ndiaye Wilaya. Ñeenteelu kàddu gi di kàddu sëriñ bi, Serigne Ibrahima Jëmm Ndiaye. Kon ñeenti kàddu yi lañ fas yéene waxtaan ak mbokk taalibe yi fi teew. Ñuy ñaan ci mbokk yi ak dal ak teewlu bu baax, ba lu fi rat ci ay kàddu rek muy suñu njariñ, ñu mën ko dégg, mën ko jëfe ba yeneen jotaay. Kon bismillah, Serigne Khadim Ndiaye al imam. Ñu wax ne képp koo xam ne am na information boo bëgg mu jàll ci jataay bi, ni nga dem ci table communication, Serigne Modou Bara Ndiaye ma nga fa, boo ko joxee dinañ ko bindal, mën la ko mën ko jàllale. Kon Serigne Khadim Ndiaye al imam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jamaatu Ahibaay Cheikh El Hasan, moo xam ñu ne ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi nuyu ñëpp te ziyaara bu baax sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Daaru Hasan, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi te may ko ak wér ak mboolem njabootu sëriñ Daaru Hasan bi yëpp. Mbokk yi, tey ñu ngi am mbégte bu baax ci jataay bu am solo bi, muy jataay bu ziyaar. Mboolem njabootu sëriñ Daaru Hasan gi yëpp daje tey fii ci kanamu sëriñ Abdul Xaadir ngir ziyaara ko, jébbal ko seen liggéey, ngir waajale ko màggalu sëriñ Daaru Hasan Njaay. Ñu ngi ñaan lépp loo xam ne sëriñ bi jege na ko ci bépp taalibe bu jug ziyaar ji ab sëriñam, yi woowu sëriñ Tuubaa dige ci, Yàlla nañu Yàlla tasee la ak moom ci jataay bu tedd bi. Mbokk yi, tey nag fédération jamaatu Ahibaay Cheikh El Hasan ci njiitu Sëriñ Abdou Ndiaye Wilaya ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi ñëpp, ñu teew fii tey ngir gaaral sëriñ bi liggéey bi nga xam ne mën nañu wax ne li tàmbale 2021, 2025, le 21 janvier ba fii ñuy wax ak yéen di le 10 janvier, liggéey bi lépp tey jii la sont, ngir lépp rek li ko waraloon mooy waajal màggalu sëriñ Daaru Hasan Njaay. Sëriñ bi nag ñu ngi lay siyaara bu baax ci turu jamaat Ahibaay Cheikh El Hasan, di indi ab siyaar boo xam ne muy bàyyi ko ci mboolem dawaayir yi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi di Touba ak li ko wër ak biti Touba. Te daayira boobu la ñuy wax fédération jamaat Ahibaay Cheikh El Hasan. Daayira yëpp teew nan ngir jébbale seen liggéey sëriñ Abdul Xaadir. Section bu Touba teew nan ak mboolem daayira yi ko cheikh yëpp, muy 21 daayira yi nekk ci biir dëkk bi di Touba ci njiital sëriñ Xaadim Njaay imam.
Section bu Dakar teew nañ ci njiital Alaaji Góora Parcelle ak mboolem ñu koy jàppale ci liggéey bi yëpp. Ndakaaru gépp teew nañ, teewaale seen addiya. Section bu Taïf ci njiital sëñ Nar Seck teew nañ, teewaale seen addiya ak mboolem dëkk yi wër Taïf yëpp te aju ci jamaatu Ahibba Cheikh Hasan. Mbuur teew nan, Murtani teew nan, Daru Salaam Diop teew nan, Daaru Rahman kër si Moussa Fati teew nan, Bal Gueye teew nan, Kër Sa Kokki teew nan, Afrique Sud teew nan, Ngaar Gueye teew nan, Touba Ndiaye teew nan, Ndaar Sall teew nan, Xël teew na, Teewul teew na, Njara Wàq, Njara Dakar, Caareen Ndiaye, Mbakke Bawal, Kër Maxtaar, Gambi Serekunda, Kolda, Kafountine, Tamba, Jawar Bey, Jawar Sarr, Caaroy Zamsam, Cekkeen Sekk, Yebatil Diop, Tawfiix Mbeng, Cekkeen Sekk, Siin Jang, Jaajorde, Daaru Njaay, Njaamor, Daaru Biram Booleel, Njóobeen Mayamar, Casamance, Njara Gëmbul, Kante yéen, Cubbeen, Ngayeen, Kër Sin Magey, Njara Lugara, Jokkul, Ndaat Njaay, Ngi Ñaax Faal, Xel, Daaru Naim, sëñ Moustapha moom sëñ Njaay Hasan, Ngumba, Ngi di la dëkk yépp teew nan ci turu fédération jamaatu Ahibba Cheikh El Hasan. Louga loo teew nan, Tawfeex Mbeng teew nan, dëkk yooyu yëpp teew nan fii tey ci kanamu sëriñ bi ngir jébbal ko li nga xam ne mooy liggéeyam sëñ Darou Assane Ndiaye bi, ànd koog mboolem confédération bi nekk ci diaspora bi yëpp. Kon loolu mooy li nga xam mooy dëkk yi nga xam ne ñoo séq fédération bi di diglu ndigalu sëriñ bi ci lépp loo xam ne sëriñ baa leen koy digal, te la ci jiitu mooy màggal gii ñu dëgmal, mooy naal bi ci gën a rëy. Waaye it di leen sant bu baax dëkk yooyu ci mboolem ndigal yi nga xam ne jaar na fi yëpp te mu bàyyi ko ci sëriñ Abdul Xaadir, moo xam ndigalu dem Gerla la, war a Koumpentoum, war a Daaru Salaam Bukki Barga, war a bisu xasida yi ñu fi amal yëpp. Sëñ Abdou Ndiaye wax ne mi ngi leen sant bu baax, di leen ci gërëm, ndax gis na seen taxawaay ci bis yu am solo yooyu, te loolu lépp bu dikkee day gàccuwaat ci kër Sëñ Darou Assane, fédération am ci wàll, ngeen def seen kam lay kattan. Kon ñu ngi leen sant bu baax ci turu Sëñ Abdou Ndiaye wilaya ak Baye Gora Parcelle mi nga xam ne mooy président d'honneur. Bu loolu jàllee, Sëriñ Abdou Ndiaye wax ne mi ngi fàttali programme yi nga xam ne moom lañ dégmal te di ko waajale màggalu Sëñ Darou Assane, te la ci njëkkoon rek mooy avant, mooy le 1er janvier, bis bi ñu doon defal sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassane. Waaye it noonu lañ koy fàttaliwaate, ñu waajal ko le 13 janvier, mooy bis bi ñu amal ci kër sëñ Abdourahman moom sëriñ Daaru Alhasan. Bis yooyu nag, li sabab bis fédération bi di ko amal mooy dañ daa bind ci doomi sëñ Daaru Asan ak sët yi ak seex si, di ko bind ci ay livre yu ñuy wax journal. Waaye ñu gis ne kon jamono soppi na doxalin woowu, ñu boole ko weneen doxin, mooy di amal ay jataay yoo xam ne dañuy waxtaanee jëmm yooyu nga xam ne ñooy jabar sëñ Daaru Asan. Ñu tàmbalee ko 2024, tàmbale ko ci sëñ Abdou Fatou Mballo ak sëñ Fallou Ndiaye, sëñ Mbaye Fallo, ñoom ñi ci mag ba si tey sëñ Moundia Assane ak sëñ Abdourahman. Kon bu ko defee ñu julli mën a àggal, incha Allah. Waaw kay, waaw kay. Kon ginnaaw buñ jullee ba pare rek, ñu àggale ñu des ci liggéey bi. Comme noonu ñu ko waxee rek, bis yooyu nga xam ne moom la fédération bi di amal, benn bi jàll, bi ci des muy bi ñuy defal kër Sëñ Abdourahman. Loolu jubluwaay bi rek mooy daanañ bind ay journal, waaye liir du ñëpp ko man. Moo tax ñu amal bis yu mel noonu di ko waxtaane jëmm yi ñi nga xam ne ñoo àndaloon Sëñ Darou Hassane, liggéey bu rëy bi ñu def ci yoon wi, nga xam ne ku ci ne ci ñoom yeyoon na rek ñu lay amal ab bis, ñu jël bis yooyu yëpp boole ko muy benn bis, muy bisu Sëñ Darou Hassane. Loolu day gën a wanewaat màggaayu Màggal suñu Daaru Asan Njaay moo tax ñu amal bis yu mel noonu. Bokk na ci bis bi ñu amal muy ziyaar bi, muy bis bi nga xam ne mooy ubbiteeg màggal gi, mooy ouverture bi nga xam ne buñ ci jógee ci la ñuy dox jëm nag ci lépp loo xam ne wàccaale wu jëm ci màggal gi. Beneen bi ci topp mooy set setal bi, mooy bale bi le 12 altine incha allah, na ko ñëpp bàyyi xel. Li war Daaru Njaay lépp nit ñi génn si, ndax gis na ne bale bi nit ñi day mel ne dañ koo boolewul ci programme, te lu ama am solo la, ndax set ci lislaam, lislaam da koo bëgg. Te it bépp bërëb boo xam ne dañ fay tudd Yàlla war dafa jàng Alxuraan war a xasida, la ca jiitu mooy mu set. Kon nag bale bi nañ ko fonkaat bu baax. Nit ñi génn see néew na, wuute nag lool nag bu ñu wootee bale bu jëm ci màggal Tuubaa gi, gis na ne mbooloom dañuy génn si doole, waaye bale bii moom mbooloo bi ni ñuy génnee néew na lool, te génn bi day yéex, day naaj. Kon ñu ngi sàkkuwaat ci ñëpp kuy dem nga yóbbaale ko altine ak jàmm, ñu teel a xëy parce que ne lépp luy mbalit wër Daaru Njaay ñu génnee ko ba gan ñi mën a ñëw fekk fi ak set, ba ñam yi ñu ciy jëfandikoo yëpp mën a dem ci ak set. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Beneen bi set mooy le 15 janvier, mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy def guddi ajjuma ji. Loolu it nañ koy bàyyi loo xel ñëpp, ñu teel a ñëw, ndax bëgguñu di fi guddee, bëgg nañ balaa guddi ñu ñëpp mën a yeewee ko dem seen kër. Loolu la ñu koy may nag mooy ñu teel a génn. Bis boobu nag li sabab bi mooy yëg nañ ne daayira bi di jamaat ay Baay Cheikh Hasan, ñi nekk ci commission yi ak sous commission yi, bisu màggal ga duñ tal dara lu dul defar ay berne jox gan. Moo tax ñuy am bis buñ koy waajale ngir jàng Alxuraan ak xasida, ngir waajale ko màggal Sëñ Daaru Asan. Kon bis boobu ne ko ñëpp bàyyi xel. Te it bis bi ñuy defal Sëñ Daaru Asan jiital ca bisu xasida ak Alxuraan, loolu lu yayu la, lu jaadu la. Beneen bi ci topp mooy le 18 janvier incha allah, mooy bis bi nga xam ne moom la Minanu Baaxil Xadim di amal, daa ko amal ci le 19. Ñu gis na jamono xaw naa xat, ndax màggal geeni toll, màggal gee rëy rëy goo xam ne maanaam le 19 bi xat na ci ñoom, xat na ci ñëpp. Moo tax ñu indi ko ci le 18 janvier bi, bëgg na ñëpp bàyyi ko xel incha allahu taala. Xëy na sax am na ay ziar yu ci am ci kër kilifa yi, waaye ziar yooyu yëpp bu noppee rek ñëpp ñu maase jawal si ci biir baas bi ngir teewlu conférence boobu xam ne Sëñ Mbàkke Abdourahman moo koy def, te tem ba jëm ci taxawaayu njiit ci société bi ak ñi mu jiite, muy lu amam solo. Kon ne ko ñëpp bàyyi xel incha allahu taala. La ci topp mooy le 19 janvier, mooy bis bi bu nu xëyee danañ amal don de sang, mooy mayam deret. Loolu li ci jublu nag mooy bisub Sëñ Daaru Asan bisub njariñ la boo xam ne ñi nekk ci l'hôpital yi sax dañoo war a yëg ni tey la bisub Sëñ Asan Njaay. Moo tax deret jooju ñu koy ñaan, bëgg ñëpp ñëw maye si ko. Képp ku amul ngànt, ngànt yi mooy lan? Mooy nga am wér ba tax mënoo maye, wala ba nga mayee deret ak léegi yàggul, ñu ngi sàkku ci yow nga ñëw ci mayam deret moomu. Ndax gis nañ ne maye deret bi it génn si gi daa des bu baax a baax. Ni ñuy génn si ci réunion yi ak ziar yi dañ koy ñëwee te ndax liggéey bi Yàlla bu rëy la. Maye deret liggéey bi Yàlla bu rëy yi wi ci nekk kenn xamul lu mu toll. Kon képp ku ko xamoon jar na sol daal li weñ di daw ba mu xar. Maye deret mooy sauver sa mbokkum jullit mu sonn, nga sauver ko ngir mu mucc. Loolu yi wi ci ne kenn xamul lu mu toll. Kon ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp bu le 19 mooy altine, ñëpp teel a ñëw ci base bi, ànd ko waa comité social ngir ñu maye deret. Ndax maye deret njariñ yi ci nekk daa bëri. Day tax nga xam yow ban groupe nga bokk ci wàllu deret, day tax nga mucc ci feebar yi bëree bëree bëri. Maye deret nekkul loo xam day lor nit, waaye lu koy jariñ la. Loolu na ko ñëpp xam. Kon na ci ñëpp bàyyi xel ñëw ci bis boobu. Dana am consultation gratuite ci le 19 bi ak le 20 bi. Mooy képp ku amee sukar dana nga ñëw ñu xool la, wax la ni ngay jëfandikoo ak lekk yi ngay lekk ba ci bépp jàngoro boo dal, moo xam tension la, moo xam estomac la, moo xam lu mu mën a doon. Boo dikkee dana la jox ay calmants yoo xam ne boo ko toppee sa wér-gu-yaram dana gën a mucc. Yooyu lu amam solo, nañ ko bàyyi xel ci le 19 bi ak le 20 bi incha allah. La ci des mooy le 19 ci guddi, le 19 ci guddi ñu fas yéene am zikarullah. Mooy bu ñu jullee timis 20 heures dañuy fas yéene yëkkati turu Yàlla ba guddi gi sori.
Loolu nag li tax ñu indi ko mooy ginnaaw bis bi daa dem, bisu Minane bi daa dem ci le 18 bi, moo tax ñu indi ko ci le 19 bi, parce que ni ci ànd ak doon ngay tër bi yi nga xam ne ñoo aju ci kër Sëriñ Daaru Asan, nekkoon ci bunti kër Sëriñ Daaru Asan, kenn ku ci ne am foo jokkoon, joxe sa bopp ba nu defar la ba Yàlla nekk ci yow. Ñooñu ñooy dajeewaat ci bis boobu le 19 bi, ñëw ci guddi gi yëkkati tur Yàlla, muy bisub sikar, waajale ko màggal Sëriñ Daaru Asan. Ndax bu nu amee bisu xasida, bisu alxuraan, kon jekk na, jaadu na nag ñoo am bis boo xam ne sikarul laa la. Ñu fas ci ànd ak doom yi nga xam ne dañoo jaayoon seen lépp, bàyyi seen i kër ndey ak seen kër yi bàyyi, dem ci sëriñ bi ñu tërbiyee leen. Te bokk na ci lan leen tërbiyee mooy tur Yàlla woowu, mooy di tudd Yàlla suba ak ngoon, di boole koog liggéey ba sëriñ bi gërëm leen, ñu dolliwaat ci yeneen tool di liggéey. Ñooñu ñu fas yéene dajewoo ci le 19 ngir yëkkati tur Yàlla woowu, muy donga yi kër Sëriñ Daaru Asan ñi nga xam ne jaaroon nañ ci daara yëpp. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel mbooloo mépp, na ci ñëpp teew comme ni ñu teew ci siyaar bi. Buñ ca jógee, le 20 mooy bis bi nga xam ne mooy bisu màggal alxuraan, lañ koy xëyee ba tisbaar, ñu mën a xéwalu, mën a dem ci cérémonie. Bisu màggal gi nag dañoo bëgg fu nu añee 3 heures ñëpp ñëw ci baas, ndax gis na ne nit ñi dana ñëw ci siyaara bi, dana ñëw ci le 18 bi, waaye bisu màggal gi daal duñ gis kenn ci baas. Mbokk yi, nan xam ne bu ñuy wax màggal Sëriñ Daaru Asan le 20 janvier moo tax ñu koy wax. Kon na ñëpp ñëw ci baas bi. Fu waay añee ba pare, na teel a ñëw dagg place ci baas bi, ndax ren am na ay surprise yu am solo yu am ci baas bi yoo xam ne doon ko wax ci mbooloo mi, waaye képp ku bañ mu raw la, na nga teel a ñëw dagg place ci biir baas bi. Dana am ay waxtaan yu am solo ak ay discours ak ay mbir yu am solo yoo xam ne danañ ko fi jàllale ci biir baas bi. Kon na ko ñëpp bàyyi xel. Te it ginnaaw loolu mooy programme bi. Jamaat Ahibaay Cheikh Hassane, rawatina section bu Touba, ñu ngi rendu avance di fàttaliku ñaar ba ñett ñoo xam ne dañoo bokkoon ci biir mbooloo bi, amoon ci ay taxawaay yu am solo, te daaw ci heure bi ñu bokkoon ñoom jotaay bi, te tey Yàlla dogal na ñu wuutee jotaay bi, mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye bokkoon ci commission communication, ak Serigne Cheikh Diagne bokkoon ci commission organisation, ak soxna Aji Ndiaye moom Serigne El Hadji Ndiaga mi nga xam ne daa jëloon engagement ren ci màggal gi, ànd ak commission sociale. Consultation gratuite bii ñuy def, moom moo jëloon dogu lépp lu ci am ci wàllu garab, moom moo koy jaayanteel Sëriñ Daaru Asan ci màggal. Yàlla dogal na fekkiwu ko. Ñoo ñett ñooñu ñu ngi leen di rendre hommage, sàkku ci mbooloo ak sëriñ ñu doon leen ñaan bu baax a baax, rawatina Cheikh Mariamou Diagne ak sëriñ Cheikh Ndiaye, di ay jëwriñ yu am solo ci biir jamaat ay Baye Cheikh Hassane, rawatina ci commission communication ak commission organisation. Kon ñooñu ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen ñaanal ak mbooleem ñu bokkoon ci liggéey bi ñëpp te jiitu. La ca des mooy fi ñuy jeexale suñu kàddu, mooy baas bi. Baas bi nga xam ne moom la Sëriñ Abdou Khadir joxe ndigal, képp ku yaakaar Sëriñ Daaru Asan nga def ci loo man ak loo mën ba baas am. Dañuy wax ne baas bi buñ koy wut ngir bëgg a sagal kër Sëriñ Daaru Asan, war a sagal jëmmi Sëriñ Daaru Asan moo tax. Ndax am na ay baas yi démontable, mën nañu baas fii, mën nañu dajee fii màggal baas yi démontable, wala sax ñu samp bañ a baas, yooyu yëpp mën nan, waaye loolu du sagub kër Sëriñ Daaru Asan. Moo tax ñu bëgg a wut ay baas. Baas bii ñuy baas ci màggal gi dañ koy luyee ay millions, di ko baas ci màggal suñu Cheikh, di ko luyee ay millions. Jot na nag kër Sëriñ Daaru Asan amal ko seen bopp. Loolu nag bi ko jëwriñ yëgee, ñu dem laaj ci ndigal ci Sëriñ Abdou Khadir. Sëriñ Abdou Khadir jox leen ci ndigal, tàmbalee ci 1 million na def naa ko ci liggéey bi, na ci ñëpp fekk si. Buñ ca jógee, si Moustapha Fati miy jëwriñ moom it tàmbale ci 40,000, sëñ Moustapha Diop bi tàmbale ci 20,000. Noonu la toppee ci kilifa yëpp, ku ci ne def nga ci sa alal. Dégg ngeen seen i kàddu ñoom ñëpp ci internet bi, ñu jaayante ci ba pare joxe ci soññ seen njaboot. Kon loolu nag la ñuy tàllal loxo mboolem njaboot Sëriñ Daaru Asan. Bëgg nañ le 31 mars incha allah, buñ ca àggee, laaju baas bi day daal di dakk, ñu daal di taxawal ab baas nag. Loolu lañ bëgg. Baas bi nag 25 million mooy tax ñu am ko. Kenn ku ci ne ñu ngi leen ci laaj 2000 baa 5000 baa 10 baa 30 baa 20 baa 40 ba lu waay am. Kon loolu ñu ngi koy tàllal loxo ñëpp. Baas boobu nag li tax ñu bëgg koo am mooy dañ koy soxlawoo te mënuñuy waxtoo ñu koy luyee ji, te liñ koy luyee xaj na ci ñun, te buñ ko amee dootuñu ko luyee, te mën nañ koy luyee dara di duggaat ci kees gi, muy évaluer liggéey bi gën a yokk bu baax a baax. Kon na ci ñëpp dugal seen loxo. Base boobu nag ñu ngi ko tàmbalee le 1er novembre. Ñun dénk commission base bi ci njiital si Kumba Njaay, ñoom toog na nag ba def réglé ci weer wu ne dañuy xool lan moo dugg ci xaalis.
Ak ñaata nit ñoo ko fi dugal ci mois de novembre bi nag, réglé nañ ba xam ñaata fi ci xaalis ak ñaata nit ñoo ko fi joxe. Waaye incha Allah ba ñu àgg ci màggal gi, dañ leen jox compte rendu mois de décembre. Kon novembre bi, li fi dugg ci, li fi bindu ci aw nit joxe fi xaalis, mi ngi toll ci 148 personnes. 148 ñoo bindu ci bâche bi, joxe seen addiya. Sëñ Abdou Khadir ca jiitu ak sëñ Moustapha Fati kuy topp rek ca topp, ak sëñ Ibra Jëm mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi, ak mboolem bunti kër sëñ Darou Assane. Kër goo ci dem, xalifa ba ak ay rakam ñëpp dugal leen seen loxo. Kon li fi dugg ci mois de novembre ci xaalis mi ngi toll ci 6 320 000, 6 320 000, 6 million yu teg 60,000 4 junni moo fi duggagun ci xaalisu bâche bi ci benn weer bii ñu génn, muy weeru novembre. Bu naagee ci la 15 janvier, danañ indi rapport décembre, xool ba xam ñaataa fi duggaat ci ay millions. Kon bâche bi ñii bindu bëreegul, waaye joxe bi moom macha Allah, ndax 148 joxe 6 320 000. Kon joxe bi gaaw na, waaye bind bi moo des. Kon képp ku bindoo gut ci bâche bi tey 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 tey, na nga bindu bala ngaa tëdd sa kër. Wóorul kat ñi laajal sëñ Daaru Asan nga tëdd sa lal te sa alal demu ci wala sa yéene demu ci, loolu ëpp naa def. Kon dañoo bëgg màggal gi moom buñ ci àggee 25 millions yi mat, te mën naa nekk de, 25 millions yi mën naa mat ci màggal gi. Te dañoo bëgg buñ màggalee ba xëy suba ñu ne 20 millions yi ak juróom yi mat na, bâche bi daal di ñëw taxaw. Loolu lañ bëgg.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, noo ngi leen nuyu te di leen ziar baax. Gannaaw bañ gisee suñu nuyu ak suñu ziar nag, sëñ Abdou Khadir Ndiaye, xalifa sëñ Darou Assane Ndiaye, ñu koy ñaanal baax suñu borom dolli aw fanam ak dolli at wéeru, yokk ay mayam ci barke sëñ Darou Assane, te loolee Yàlla na ci yóbbaale mbooleem ay rakkam ak seeni doom, ba yóbbaale ci mbooleem taalibe ak soppe sëñ Darou Assane Ndiaye. Gannaaw kàddu yi nag, sëñ Xaadim imaam yëkkati na ko, mu mel ni liñ bëgg a njëkk a leeral jotaay tey bii dafa am solo lool ci kër sëñ Darou Assane Ndiaye. Moo tax ngeen ci dégg leeral yi mënu ko ñàkk, ndax li ñu am tey jii mënuñu koo am sax ci màggal. Loolu lañ bëgg mu leer, ndax jotaay tey bii moo ñuy may waxtu woon teewee fii mbooleem njaboot sëñ Darou Assane Ndiaye ci kilifa yi, tàmbaleeg sëñ Abdou Khadir ak mbooleem ak rakkam ak seeni doom ak mbooleem jëw yi ñu kër gi ak mbooleem mbokk taalibe yi. Nii ñu teewee nii, ñun ñëpp xam nañu mën nañu ko teewee ci baas bi, donte ne bëgg nañ ko, waaye màggal gi xataay bi nangul nañ ko ñëpp. Loolu moo waral ziar bi ngeen ci diggaale kàddu yoo xam ni ay kàddu yu leeral lay doon. Kon jërëjëf suñu Xaadim imaam. Bu ko defee suñu kàddu nag ñun ci ñetti tomb lay jëm. Bu njëkk bi te muy kàddu yu mbooloo mi, kàddu yu cant lay doon. Bu ñaareel bi kàddu yu siyaara lay doon, ndax mbooloo mii nga xam ne dañoo ne ci kanam ak ñi ngi ko siqal tey jii ñu war a jëbbale liggéey bi Sëñ Abdou Khadre ak njaboot yi. Kon war nañoo siyaara nag ni ñu àndoon nañ mbooloo mi ci fukki weer ak ñaar. Kàddu ñetteel gi mooy kàddu yi nga xam ne nag mooy kàddu jaayante jëmaat ci liggéey bi. Kon kàddu cant gi mbooloo mépp li ñu jiital mooy santaat Yàlla suñu borom, moom mi ñu mayaat xéwalu teewewaat bis bii, ndax kat umpale wuñu ne suñ teewaay bii du suñu njàmbaar, ndax ñi ko wuute du seenu yaafuus, te ñenn ñi ci ñi ko wuute am na ci ñoo xam ne tey jiitu ji neen, Yàlla na Yàlla doole ci ñoom yërmande ay njëggal ci barkeb Sëñ Darou Assane Ndiaye. Ci kaw loolu noonu ciy fàttali bu baax suñu kilifa gu mag gi nga xam ne moo fi jóge te waxtu bi daa fekkoon ko fi, muy sëñ Ahmadou Mokhtar, nekk xalifa Daaru Xuddoos ak mboolem kilifa yi jiitu yëpp. Noo ngi ñaan Ñu daje ngërëm Sëriñ Tuubaa, waaye di fàttali mbooleem njaboot Sëriñ Daaru Asan yëpp ci taalibe yi ak ci njaboot gi, te Yàlla dogal suñu xaar yi am ñu ci tudd ñooñu ñëpp, Yàlla dogal tey ñenn ñi jiitu, Yàlla na Yàlla yeesal yëngu ci ñoom. Kon ñun ñii fi desandi ji nekkul suñu njàmbaar, waaye ndimbal Yàlla rekk la. Ndimbal loolee Yàlla na ko Yàlla gën a saxal si ay at yu yàgg suñ kanam, ñuy teewe jotaay bi kenn bañ a wute. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Sëriñ Daaru Asan. Noo ngi sant Yàlla bu baax, ndax liggéey bii diir bi ñu fi jógee daaw at ren at yokkute lañ ci gis ci anam yëpp nag. Te yokkute gi nga xam ne ren am nañ ko te war koo séeréel, ndax tey dajee bi dañuy ziar Sëriñ Abdou, waaye dañ koy jébbal liggéeyu Sëriñ Daaru Asan Njaay. Liggéey bi ñuy jébbale nag du yàgg, du alal bi ñuy yëkkati di ko jox, ndax alal ji lu tuuti la ci li ñuy jébbale tey. Li ñuy jébbale mooy lii luñ fi defoon ci at mi lépp dañ koy jébbal Sëriñ Abdou, mu jébbale Sëriñ Daaru Asan Njaay. Ñu fas yéenewaat tàmbaliwaat liggéeyu at mi ñu dëgmal. Loolee nag bokk na ci li ñuy santee Yàlla suñu borom, mooy borom kër gii di Sëriñ Daaru Asan Njaay. Su fekkente ni li ñuy misaal ngir nit ñi xam liñ bëgg a wax, day mel ni Sëriñ Daaru Asan ab architecte bu rëdd plan, nga xam ni kon da ngay jàpp ne Sëriñ Daaru Asan mooy architecte bi la rëdd plan kër gi. Ni mu ko rëddee mooy ni mu bëgg kër gi mel népp, architecte bi da koy indaale. Kon day mel ni Sëriñ Daaru Asan wax na moom ni mu bëgg këram gi mel. Li ci jiitu te ñu mag ñi wax ñu ko mooy àndandoo nekk benn, ndax liñ ñu wax te ñu jëlee fu wér, lenn ci sët Sëriñ Daaru Asan yi, lenn ci magi taalibe yi, ñu ne Sëriñ Daaru de daana wax ne yéen njaboot bi na ngeen àndandoo nekk benn ba may say xat wuñ takkee yetti buum. Loolu kon mooy li mu bëgg, kon njaboot gi mel ko. Wax nañu Sëriñ Daaru daana wax ne dajale na ay nit ne leen su ma xamoon kenn koo xam ne su ma ko wanee ginnaaw mu wan ginnaaw sama njaboot, man moo as ma wan ko ginnaaw ba maa dem. Kon kooku bëggoon na njaboot gi ñu sàmm ko kóllëre gi ci ànd bi. Loolu nag ànd boobu nag Sëriñ Daaru Asan Njaay amati na ci ndam ci at mii ñu nekk di atum 2025 bi, ndax ndam moom mos fee jóg, waaye loole day joxañ boo xam ne ni architecte di rëddee plan, kii nga xam ne day liggéey te bañ a juóore architecte bi day fexe ba lépp lu muy def mu teg sa yoon wooyee. Loolu moo tax jamaatu Ahibaahi Cheikh Assane amoon ay xalaat ni ànd gi nga xam ne Sëriñ Daaru Asan Njaay mooy seenu joxañ, mooy seenu liggéey, war nañ see liggéeyaat nag ci màggalu Daaru Xudoos bi. Ku ne xam ne màggalu Daaru Xudoos ni ko daa màggalee. Loolee biñ ko xalaatee ba ñëw ci kilifa yi sàkku ci ndigal Sëriñ Abdu, mu rafetlu ko, waaye joxaat ñu ndigal na ay magam defoon ñu defaat ko, ne dem leen wóor ma njaboot gi yëpp ngeen yëgal leen ko. Dafa mel ni ñooñee dañoo tëju woon ci am néeg waxtaan ba juboo, ñu doog leen a fekk si. Kenn ku ne si ñoom dangaa wax ni bis bii nga xam ne mën na dëgg, am na sax ñoo xam ne atum ren mii sax waajoon nañu ne ñoom seen programme dañ soppi lu bari. Kon loolee day mel ni Sëriñ Daaru Asan li mu bëgg wax ni lii mooy doxalin kër gi bëgg ko muy ànd nekk benn. Loolee kenn ku nekk lam man mi ngi ci liggéey lu man lu bari ba loolu may nañ màggal Daaru Xudoos ren gis nañu ni mu mel. Amul sikk sàkka ne ku fanaanoon fii ni nga ko màggalee moo gën a Sëriñ Tuubaa mi ngi koy defar. Loolu ku ne mën nga ko waat, ndax mbooloo mi ni ñu àndandoo ci génn guddi jàngi fi alxuraan, jàngi xasida, yëkkati tuuru Yàlla, kilifa yi ñëw teew, ñu àndandoo ba bët set. Loolu amul sikk sàkk, dama ne noonu moo gën a Sëriñ Tuubaa ak nu ko daa defee ci Daaru Njaay. Loolu nag day wane ko Sëriñ Daaru Njaay ak bëggam amul sikk sàkk ni kenn ku nekk dañ ci tëj sa bët, mooy ànd ñu benn. Kon loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax, may jim ñu may waxtu wu ne mu mel ni Sëriñ Daaru Asan mi ñuy womat saa bu nekk dañuy xëcc mbooloo mi jëmale leen si fa mbëgg, ndax loolee ndimbalu Yàlla la, waaye nag du njàmbaaru ñenn tax loolee mën a am, ndimbalu Yàlla ak bëgg Sëriñ Daaru Asan Njaay. Kon loolee ñu ngi sant Yàlla bu baax ak yeneen yu mel noonu yu bari nag. Ginnaaw kàddu cant yi bu ko toppee day gudd, waaye kàddu yi seere yi sëriñ noo ngi lay seedeel mbooloo mii di jamaatu Ahibaahi Cheikh Al Assane. Li sëñ bi wax ci ab mooy at bëgg, mooy liggéey, mooy sopp.
Ñoom day def nag Sëñ Darou Assane Ndiaye ba gisuñ ci lenn, amu ci lenn luñ mën a natt ci lii ma wax. Bëgg gin bëgg Sëñ Darou Assane Ndiaye, liggéey gi nga koy liggéey.
Képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV, ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bës cloche notification bi, ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.